بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne tàbbi nañu ci biiram, mu di rabiul awwal, di weeru gàmm, di weer woo xam ne weer la wu màgg, wu tedd, wu Sëriñ Tuubaa fonkoon lool. Wax ñaari weer ngi ni yoo xam ne su masaan ak si sëriñ bi da ci jàppandal léppam, da ci jàppandal boppam, ku ko bëgg a gis gis ko, lu ko waaye laaj mu jox la, xar kanam di belli, mu ci feeñal mbégte waxtu nekk, muy weeru koor ak weeru gàmm. Am na sax fi muy wax ne shahru ramadana sirri wa rabiul awwali lii, ne shahru ramadan mooy sama mbóot, waaye gàmm na sama yëfa maa ko moom. Kon day wane ne kon am na wàccuwaay bu mag bu mu ko jox. Ñu bëgg a waxtaan tuuti rek ci màggu darajay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee bis bi nu bàyyi ko mi màggal gi moom, def naa liñ ci war a jàng ci bind bokk yi jiitu indi nañ ci lu am solo, duñ ci delsi kon. Waaye aslaf ci màggoog darajay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak aslaf ci wàllu melokaanu jëmmam ak doxinam kem laay li xaj ci waxtu wi, waaye lépp tënk lay doon. Xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku màgg darajal ci borom subhanahu wa ta'ala, ba tax sunu borom mooy ki ko njëkk a tagg ci alxuraan, lool di daraja, daraja mënu koy féete kaw. Tagg na ko ci melokaan yu bari, bokk na ci lim ko tagge yërmande. Rasul laqad jaakum rasulun min anfusikum asiisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Dikkal na leen yonent boo xam ne ci yéen la bokk, di nit ni yéen, waaye nag lépp lu leen yërëm na leen yërëm goo xam ne lépp lu leen gaar da koy metti lool, ku leen yërëm la, ku leen ëmbal ñeewante la. Di tegtal kon màggu darajaam ak jikkoom ju tedd. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan laqad jaakum xad jaana maadihan lakum minallaahi dil arshil azimil mufaddali. Ay laqad jaakum, dikkal nanu di la tagg yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras màgg ma, mooy ki joxe ngëneel. Ku Yàlla tagg nag keneen ku la taggati tagg wa tuuti. Loolu Sëriñ Tuubaa naa fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muhkami suwari. Naka la nu lay des si taggeeti tagg wa saf gannaaw bu la Yàlla mi nga xam ne moo wàcce alxuraan taggee ba noppi. Bokk na li tegtale ak wane màggu darajaam mooy borom bi subhaanahu wa taala saa buy woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu koy tudd du ko sàllalu, maanaam du jaar ci tur yi dëgg-dëgg, da koy wooy ci tur yi dàkkantalam yi gën a màgg, yi gën a rafet ci ay turam, moo la sunu Boroom di wooye. Lu mel dañ ci fekk ci alxuraan yaa ayyuhan nabi, di ca fekk yaa ayyuhar rasul, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudaththir, waaye yaa Muhammad moom amul ci alxuraan ba mu daj, te Muhammad bi mooy turu dëgg-dëggam. Waaye dàkkantalam yi nga xam ne day tegtale daraja ci moom, moom la koy wooye.
Loolu war ma mënu ko féete kaw ak daraja. Sëriñ Tuubaa nag ci warmaal Yonent bi saasam itam ak noonu ko suñu Boroom teg mu teg ko fa tax na boo xoolee xasida Mawaahibu, xasida gu rëy la, Yonent bi la ci tagg, waaye amul fenn fu mu tudd turu Yonent bi moom itam. Mawaahib ba jeex tudd turu Yonent bi te moom la ciy waay, waaye ay dàkkantal ay melokaan lay indi. Loolu day tegtale war ma. Waaye sun borom noonu mu koy màggale ci woo ni la digale julli ñi yépp ñuy rafetal ni ñu koy wooye. Lu sun borom di wax ne laa taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'da, bu leen wooye yonent bi ni ngeen wootente seen biir, kenn koy woo sa morom di ko na nga koy wooye, bu leen wooye noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, deen ko wormaal. Kon su fekkee sunu borom dafa wone worma ci ni mu koy wooye, digle ñu wormaal ko, loolu ba tey bokk ne li tegtale màggu darajaam sallallahu alayhi wa sallam. Darajaam mënta ñàkk màgg ngir ne sax ku am daraja ci darajaam nga ko jële. Ba ci yonent yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, seen mu'jizaat yi ñu amoon, seen kiimtaan yi ñu amoon yépp, sunu Boroom mi ngi leen ko joxe ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne la in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu fanaalu bikal ayaati min di tafadduli. Kon koo xam ne lu waaye am lu ne ci sa barke la ko amee, loolu day tegtale màggu daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne am na daraja, waaye nag da cee gën a màgg daraja. Li kulli min as-saadati jaahun wa xurmatun walakin jaahal Mustafa al bari ya'tali. Sunu Boroom ba tey ci war ma jooju may wax ne moom lay feeñal ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tey bokk na ci la koy tegtale saa bu yonent bi jëfandikoo xelam ci mbir moo xam ne xëy na dëppoowut ak bëgg-bëggu borom bi subhanahu wa ta'ala, sunu borom bu ko cay yedd du ko yedd jëmale ko ci moom directement, waaye day gaaral rek mel ni koy wax ak ku fi nekkut wala yu mel noonu, jublu ko ca yedd, waaye dal ci kawam rek directement moom du ko def ngir wormaal ko. Bokk na jooyu xaswatu Badrin bam jàllee, jaam yañ ca jàppoon bi ñuy diisoo ci nan lañ war a def ci ñoom, dañ caa wute ay xalaat, fekk moom laaj na ci xalaat. Seydina Omar ne nañ leen rey ndax ay yéefar lañu. Seydina Abubakar ne déet, nañ leen laaj ay impôt te bàyyi leen. Bi nga xamee ne nag xalaat yi wute na, Abubakar wax lee, Seydina Omar wax lee, mel yonent bi dafa gën a jàng ci waxi ci xalaatu Abubakar, te fekk li Omar wax moo gën a jub ndax mooy dëggit, ndax ay yéefar lañu, dañ leen war a rey. Su ba mu ko ca yedd daf caa feeñal luy niru ay teggin, dafa mel ni kuy wax ku fi nekkul. Maakaal ni nabi la wax, maakaal nabi ina yakkoona yas lahu asre, jaaduwul ci ab yonent. Xam nga néew ko jaaduwul ci yow, waaye jaaduwul ci ab yonent lay wax, jaaduwul ci ab yonent muy téye ay njafeel di sàkku ci lu mbiri kaw mu àdduna, te yàlla àdduna taxu ko jóg, àllaaxira ko tax a jóg. Nga xam ne boo gisee kon ni muy waxee ak moom du ko attaqué direct, waaye day mel ni kuy wax ak keneen. Loolu ba tey day wane worma ji nga xam ne sunu Boroom dana ko feeñal ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu di tegtal ba tey màggu darajaam. Ba tey ci geneen anam bi nga xamee ne dafay def na luy niru njuumte, fekk am loo xam ne dañ ko ci doon tàggu, mu joxe ndigal te amu ci ndigal borom bi subhanahu wa ta'ala njëkk, waaye bi ko sunu Boroom di yedd ci loola da ko njëkk wax ne ko yàlla jégal na ba noppi, yàlla jégal na li nga def, door ko wax ne la mu koy wax afallahu anka lima azinta lahum, yàlla jégal na la ba xelam dal, mu ne ko lu tax na nga di leen jox ndigal xataa yatabayyana laka llaziina sadaqu wa ta'lamal kaadibiin. Xam nga bëggul mu am benn naqaru xol, moo dem mu ne ko yàlla jéggal na li nga def ba xelam dal na, mu door ko wax li mu koy wax. Moo tax loolu yëpp day wone war ma ji muy feeñal diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa su ne. Ni ko noonu it bi nga xam ne ay yéefar dañoo daje woon ci moom, doon tëral ay pexe, bëggoon koo wëlbati ngir yàqal ko, suñu borom ne ko tuuti kon rek bu du woon sama dëgëral gi yàlla dëgëral, tuuti kon xawoon ngaa jeng jëm ci ñoom. Wala an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila.
Ba tey ci feeñal war ma jooju bokk na ci li koy tegtale kero bi nga xamee ne dafa am ay gane nasaraan, nga xam ne ay yéefar lañu. Benn saxaabi bu ñuy wax Abdullah ibn Ummi Maktum jëm si ci moom, doon silmaxa, doonoon ku diine yitteel ko, ku farlu, koo xam ne saa bu ñëwee ci Yonent bi saasam dana ko laaj ay laaj yu bari ngir lu mu dolli ko ci diineem. Bi ñëwee nag Yonent bi saasam mel ni ko xaw a becci ngeene, mel ni ko bëggut a wax ak moom wala yàkkamte mu dem, ngir occasion bi mu am ay yéefar la toogal, bëgg naa wax ak ñoom ngir am ci ñu tuub wala yu mel noonu, tax mu xaw ko becci nga ne silmax googu di Abdullah ibn Ummi Maktum, sun borom yedd ko ca loola. Waaye bi mu ko yedd it dafa mel ni koy wax ku fi nekkut. Abasa wa tawalla an jaahu la'ma, abasa ñëkk na, wane na gannaaw, becci ngene na ba nga xamee ne ak silmax dikkal na ko, an day mel ni koy wax ku fi nekkut, te fekk moom lay waxal ndax moom moo def loolu. Yooyu ak yu ko niru yëpp dafay wane war ma ji muy feeñee saa suñ ci dégg ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tegtale màggoo darajaam. Waaye moom ko tedd kooku na sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi nekk ci sunu kanam di guddi fukkeel ga ak ñaar ci la feeñoon jamono. Moo tax mu nekk guddi gu màgg, guddi gu tedd, ba tax Sëriñ Saalihu daana wax ne guddi gàmmu yamale ko guddi ga ko jiitu mbaa ga ca sës dara jëru ko ci ab jullit. Waaye moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam doon ko wax ne ko rafetoon jikko la, kon ci ak ndawam atam yu néew ci la takkaayoo woon mboolem tedd ngay jikko yi, ndax turu amin ko ko teel a tudd la te tuddee ko boppam, nit ñi ñoo ko tuddee ci seen coobare bopp ngir jikkoom ju tedd. Amin mooy ko wóor ki, koo xam ne loo ko dénk dana ñoŋ te du fecc ko lure, du tas yaakaar, du wor, kooku mooy amin. Nit ñi ci seen bopp ñoo jekki-jekki tudde ko amin, waaye tudde ko boppam ngir jikko ju rafet joo xam ne gis nañ ko ci moom, te bañ ko koy tudde booba at yi néew na lool. Mu takkaayoo mboolem melokaan yu rafet yi, takkaayoo ko ci jëmmam, takkaayoo ko itam ci ay jikkoom. Moo tax Sëñ Tuubaa ba nga koy tagg ci melokaani kaw yi muy taar baag yooyu la ko njëkk a tagge, doo ko tagg ci jikko yi. Waaye dañuy ci jikko ñu xam mu nekkoon koo xam ne ku silwise, ku set, doonoon ko set aw yaram, di ko set ay yére, lu set la daa sol, doonoon ko nooy ay wax, ko neexoon baat te dëgërle ko, daawul wax di gëdd, daawul wax wax ju diis, daawul waxit waxi bébbant. Ku mu daa waxalit day wax ak yow fi sa xel toll, yu xaatibu kulli insaanin ala xadri aqlihi. Comme daan waxalit du wàññi dara ci sa daraja, dalay jox sa daraja ba ma sëkk, kenn ku ne sa cër ba nga am dala koy jox ba mat, du wàññi cëru kenn. Ku yaatoon ab dégg la ci làkki arab yëpp, mboolem xeeti làkki arab yëpp la déggoon. Saa bu masaan bég itam day damu ab gisam rek, ci nga xame ne ci nga xame mbégteem, waaye mësee su ko gis mu ree ba kekku, ree ci lu dul muñ, déedéet, ci muñ rek. Te ree ji daane néew te mus sa xàqataay, ree xàqataay musu ko def, mus sa bébbuli it, mus sa def ixtilaam, mooy gént guy waral sangu. Nekkutoon ko aw yaramam bàyyiliku rek ku tayal, waaye borom yaram wu dëgër la woon, wu sawar, waaye di yaram wu rattax, yaram wu leer, doonoon ko nooy, nekkutoon ko diis, nekkutoon ko teengal, nekkutoon ko bari wax, nekkutoon koy jëf-jëf lu ñaaw mbaa mu koy wax, nekkutoon ko làmboo ayib ci jëf mbaa ci wax, daawut caaxaan it, te loolu sunu borom moo ko njëkk a wax, walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Fekkoon da ngaa nekk ko diis mbaa nga nekk ko teeng, nit ñëpp dañ dem bàyyi la fi, waaye sag nooy ak sa rafet jikko moo fi bàyyi ñëpp. Daana kaf nag, waaye bu daa kaf it daawul wax lu dul dëgg. Naka noonu it ko masaana def lu ñaaw moom lu rafet la lay faye, dara jokk ko ko dog, di jox ko ko xañ, di jéggal ko ko tooñ, te moom daawul tooñ. Moo tax sama di ko tagg naa ko wa innaka la ala xuluqin azim, dëgg-dëgg ko kawi jikko nga ko rafet. Ci jokk ko ko dog ak jéggal ko ko tooñ feeñ na ci benn yahud boo xam ne dañoo dendoon kër. Yahud bi de saa bu buubee këram rek ñëw sotti ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba bis Yonent bi toog ñaari fan ñett gisut mbalit ma, Mu laaj lu xew, ñu ne ko daa wéri de, mu dem seeti ko. Mu ne ko looy wut sama kër? Dama lay seet, dama dégg ñu ne dangay wut di ñu ma dee seet si. Mu te seet si ma dong moo tax jóg. Mu ne ko seet si la dong moo tax jóg. Mu ne ashhadu an laa ilaaha wa annaka rasulullah. Xam ne ko rafete noonu jikko kon dëgg-dëgg Yàlla ko yónnee. Nga xool kon lu ñaaw lam ko daa def ak lu rafet li mu ko faye. Daawul wax it lu dul wax joo xam ne yaakaar na ci yoolu borom bi subhaanahu wa taala. Doonoon itam ko mën a muñ, rawatina rek ci képp koo xam ne daana jëflante moom ci ak teengal wala ak ñagasal ci wax mbaa ci jëf, moom da koy muñ rek waaye du la ca fekk. Daawul dagg it waxtaanu kenn ku masaan di waxtaan ak moom, lum yàkkamte yàkkamti du la dagg, day déglu ba li ngay wax àgg, waaye du la dagg, du la dogale. Daawul waxtaan ak kenn itam ci lu dul aajo, du wax mukk lu amul njariñ, waaye ay waxam it da ko daa sàmm, lépp lu masaa dégg it du ko fàtte. Daana màggal xéewal it lu mu tuuti tuuti, soo ko joxee lu néew dala koy nawal réyalal la ko, waaye du xeeb njekk mukk. Daawul mer itam, daawul mer ak kenn, daawul noggute kenn. Su daa mer day doon ci lu naqar Yàlla, luy mer loo Yàlla, waaye du mer ci bànneexu bakkanam. Xam naa suñu desee gën caa yaata, Yàlla suñu boom bool dimbale ban defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nag nu suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف